Niñ ko tàmbalee woon rek, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, masawu leen, balu it ak ci coono bi nga xam ne doonte sax xëy na taxuñu, waaye ki tax ngeen koy def xëy na jàpp ngeen ci mu teewoo ak yéen, ngeen di ko ca xool. Kon yal na leen ko Yàlla fay te wóotale leen lépp ak noflaay ëllëg ak xéwal tey. Di nuyu ñëpp, di ngeen ko waxoon sànq ci kilifa yi fi teew ak këri diine yi fi teew ak mag ñi ak ndaw ñi ak soxna yi. Waxoon ngeen sa Alphonse yi fi teew moom itam ci turu église bi. Loolu it def na lu rafet. Ñun ñi dañuy dem fu ñu dem, dañ fa dem ci kër yi yooyu. Xamoon ngeen ne def naa ne ñaari yoon yoo xam ne pape bi recevoir nañu te am jeexit bu am solo tamit, yoo xam ne am na ci benn boo xam ne xëy na sax yéen du ngeen ko yëg, waaye ba ñu ko jógee dafa joxe ci ay ndigal, ndax dañoo dem ci benn église, abbé ba fa nekk wax ñu ko ne wax na ne ñun ñi nga xam ñooy ay Sénégal yi ñu ngi leen di bàyyi xel, di jàppale, te ñoom loolu feesaluñ ko sax ci kaw. Kon kooku, kon ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant it Abdou ni mu ko waxee ak mag ñi. Mag ñi ci résultat bi ñu am, ndax biñ koy samp, di samp koo xam ne ba nga koy samp xëy na lépp suuf sax tooy, gasoo sax dara, da ngaa teg ci kaw noonu rek, comme dañ ko téye, te loolu mag ñi ñoo ko def. Kon yéen itam yal na leen fi Yàlla fay. Niñ ko xamee ci suba, ànd nañu ak Abdou ñu dem ci commune bi, ci mairie ñoom secrétaire dem fa. Loolu li ko waraloon mooy xam ngeen ne le 22 juin dañoo décrété woon benn bés boo xam ne dañ ko def muy bésu Sëriñ Tuubaa, di loo xam ne fa mu njëkk a amee mooy ci Amérique, ci New York. Xam ngeen New York du dëkk rek, état la, ay millions la yoo xam ne mën naa am sax ñi fa dëkk ñëpp ku ko du génne ci réew mi dana ci sori bu ko ëpp. Ñoom ñoo décrété woon bés boo xam ne dañ ko def bis Cheikh Ahmadou Bamba 1989, ren la ci 35 ci sëñ Mourtada. Kon dafa mel ne foofa mission bi yéen a ko doon doxal, waaye booba la feeñ nag, feeñ boo xam ne luñ leen nangul la ci ñëpp. Te Amérique lu fa tàmbalee ñu nangoo, ñu tàmbalee ko fu ci diine, ñooñu lépp lu ñuy def danañ ko jàngat, danañ ko jeex, danañ ko càmbar. Ku fa dugg it, boo leen gisee, boo leen gisul, loo fa nekk danañ ko xam ci li nit mën a xam ci nit. Am na loo xam ne Yàlla rek ko mën a xam. Kon loola ndam la ci lislaam, ndam la ci lislaam. Te ni ngeen ko waxee léegi, bi ngeen ne kër diine yëpp ngi fi, buñ naan lislaam, kon Sëñ Tuubaa li mu fi ñëwoon moom wut foon pour yëfam, dafa ñëwoon topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi tamit ñëw fi woon yëfu boppam, Yàllaa ko yónni woon, jox ko ay mission ne ko dee ko doxal, dee ko wax. Kon lépp dafa dellu ci Yàlla. Yàlla nag lu muy def lu nekk ci ay nit la ko soobee, mu di ko doxee diggante nit ak nit. Nee na bu fekkoon ne nit ñi ay malaaka, kon mu yebal ay malaaka ci ñoom. Waaye nit la mën a yebal, nit la yebal ci moom, muy wax ak moom, mu di ko tontoon teg moom, mu nekkul am na ku Yàlla gëmul Yàlla, nit di bañ, ñee di nangu. Mu ñooñu taxul mu may leen loo xam ne lu leen neex def ci nit ka ñuy woo bañ. Am na ay yonent yu bari yoo xam ne saalit nañu sax, ndax dem ba defe ne yëf yi ñoom ci ñoom la jógee. Mënoon na yem rek fi leen Yàlla yem la woote, ku ñëw nga dalal ko, ku ñëw nga wax ca la nga ca war a wax. Waaye ba dem ne bu ñu dem ba defe ne boo ñëwee yow la ñëwal, buñ demee yow lañ demal, nga bëgg caa mer ba am ci yonent yoo xam ne sax am nañ ci ay Nañ leen ci liñ ci mën a wax. Kon nag bu Yàlla defee suñu mag ñi ñëw, Sëñ Tuubaa ñëw ci jamono joo xam ne fekk na fi ay bokk, fekk na fi ay nit Yàlla, ñëpp maase ci loolu, mu ñëw feeñ ca moom itam bay aw sasam ba Yàlla jaarale ci ay nit yoo xam ne bu ñu gëm Yàlla ci moom lañ ko mën a jaar, bu dul ab yonent tamit moom la ñu xool, gis nañ ci loo xam ne Yàlla rek ko mën. Kon loolu mooy yëf yi mu ko rek noonu mën a demee. Kon lu farat moo tax biñ fa demee tey ak ñu ngi leen ci sant bu baax ak yéen ñëpp sax, ndax ñoom tamit lépp lu ñuy def danañ ko xam. Moo tax ñun tamit bi ñu fi ñëwee ci weeru juin bi mu xatoon, fekk ñoom ñu nekk ci seen ay élection, ñu xam ne barab jamono boobu dafay jafe pour ñoom ñu ñëw fi. Ndax dëgg la, xëy na ñoom am nañu culture politique, am nañu culture li ñuy tuddee démocratie, nga xam ne kenn ku ne da nga wax sa xalaat ba noppi dellu fa nga nekkoon te doo yàqal sa morom dara. Waaye teewul boo fa ñëwee te fekk ki nga fa fekkoon moo la defaloon loola, mën naa am ñu def na loola la yëkkati wala nga dëkk. Moo taxoon ñu ne kon nañ bàyyi ba mu jeex, fan Yàlla def mu jeex, ka fi nekkoon nekkaat. Moo taxoon ñu ñëw tey, xëy fa dem fa, ànd ak mbooloo mi yëpp, ñu dem, ñu bari ñu dem, ñu waxtaan fa waxtaan yu am solo. Waxtaan wi weesuwul gën a dëgëral diggante bi, gën a dëgëral li nga xam ne moom leen fi indi. Yéen li leen fi indi mission la, du ñëw rek pour wut dara. Wax nañ leen ko ni leen bu doon wut dara du demee nii, ndax barab bii ak ni ko sëñ Seck waxe léegi ak yeneen kër yi fi nekk, nga xam ne 20 kër la ak benn, ki koy def di ko def ci barab boo xam ne moom ci boppam su xëy na këru boppam gam am lam ca bëgg a amagu ko ca, mu jël alalam di ko def ci barab boo xam ne dafay des ba faaw. Kon ku ne xam ne ne loolu am na lu nekk ci ginnaaw mu Yàlla rek. Loolee nag du histoire, dañuy wax ne histoire dafay répété wu, maanaam dafay dellu si waat, ak taarix yu'iidu nafsa, maanaam dafay répété wu, dafay dellu si. Maanaam lu amoon lu ci bari, ku ko fekkee, ku ko fekkewul, mën naa am mu mel lu ni mel ñëwaat. Kon dañuy jàpp ne kër yi ngeen def fii lislaam rek la, mooy li fi amoon lislaam bari fi doole, am fi ay bare bi boppam, mu dem ba ñàkk ko ndax ñàkk gëm-gëm ba ca nekk. Kon dafa mel ne loolu rek moo dellu si waat. Loolu nag bu dellu si waatee, yéen a ko téye, ndax sëñ Mourtala mos wut lenn loo xam ne du kër, ndax wax ngeen ko sànq bi mu koy jox di leen wan dara, di jël dara di ko ca def. Kooku dafa wane lu bari, wane na ne li muy def, ndax sax loolu amoon na jamono yoo xam ne am na ñi nga xam ne xamuñu, def naa ñàkk ci sax xel loolu ci ñi fi nekk. Am ci jamono boo xam ne am na ñu doon ñëw, ñu dajale woon seen tuuti, am ñu fa ñëw ne leen ngeen indi ko ñu yóbbu ko Touba, ndax kër sëñ Touba, Touba la war a nekk. Waaye def naa Abdou wax na léegi ne def naa ne sëñ Touba, Touba bu fekkee benn benn barab rek la, kon def naa ne dégguñu wax boobu. Kon ka doon wax loola kon xamul sëñ Touba, xamul lan mooy Touba. Def naa ne Touba barab la bu ñuy defaroo. Sëñ Touba tamit fu ñu ko tudd, tudd nañ fa lislaam, kon fu ñuy defaroo rek la mën noonu. Te loolu def naa fi ci gën a yàlla mooy fañ ko yà fañ fa mu nekkul, fañ ko fa xamewul, mooy barab bi nga xam ne des ko tuddee barabu lislaam. Kon dafa mel ne loolu yéen toppatoo leen waxi ñoo nga xam ne mën naa am dégguñu sëñ Touba, dégguñu diine, dégguñu tamit nit. Ngeen taxawal fii defe ni tudde ko te xool leen ci kenn, xool leen ci Masamba, xool leen ci Mademba, ki ngeen koy def xam ngeen fi koy ngeen koy defee. Te kenn du leen soññ sax, kenn ku ne yaay xalaatal sa bopp. Kon mbir la moo xam ne ci biir la nekk. Moo tax ñaan boobu ñu wax ne Sëñ Tuubaa di ko ñaan, may wax ne ñaanam boobu orientation te lépp lu muy digle wala mu di ko ñaan daf koy digle, te waaye ci biir digal la da koy ñaanaale ca biir, nga xam ne dana egg si ci nit ki, te fekk nit ki sax du toog di ko réunion, du toog nañ defe nii, du toog nañ defe nii, ci xol yi lay jubale benn, ndax Yàlla mooy loolu rek moo ko mën a dégg. Loolu moo tax lii kon ñu ngi leen ci ndokkee bu baax. Te li ci dese mooy bi ma gisee barab bii, dañ daan gis ngeen di dem ci ay salle di ko loué mu nekk, mais fii li fi nekk def naa xëyul sax ci salle yooyu, ndax yéen lépp Yàlla fàggul na leen ko. Xëy na da ngay dem ba doo xool yenn yi, Waaye defe naa ne ni mu demee nii, su ngeen noppee, bu leen neexee ngeen ne, bu leen neexee sax ngeen def ay piliers, def étage bu rëy ci kaw wala def mbaar ci kaw, def fa ay junni nit, ndax ñun ñu ngi am ay barab yoo xam ne ci wàllu amphithéâtre yi nekk ak université yi, barab yoo xam ne da ngay koy gis bu rëy noonu te ay junni nit dana ci xam. Loolu lépp kon ngeen am seen barab, mu mel ne kon lii lépp dafay wane rek seen pas-pas ak seeni, ndax damay wax ne pas-pas mooy iman bu am boo xam ne da nga ko téye, mooy aqida. Moo tax toujours maanaam gëm-gëm wala diine wala l'islam wala ak taal wala lépp lu jëm ci xol, xol di ko def, bokkul ak calcul. Calcul bokkul ak conviction, maanaam gëm-gëm. Nit li mu gëm téye ko ci biir, loolu la ñuy wax aqida. Nga xam ne da koo gëm ba noppi téye ko, ndax gëm-gëm léegi nga def ko ba noppi muy rëcc ko dem ak dikk, waaye ki ko téye moom fa muy jaar fokk mu àgg fa. Kon loolu lépp lii moo ko indi. Ñu gis ne kon barab yi ngeen di wut lépp li muy représenté ëllëg la, ëllëg. Ndax wax nañ ko ba tàyyi ci dëkk yu bari loo xam ne amoon nañ lu mel ni may gëm-gëm bu moo dem, ndax Yàlla ci boppam dafa jël gëm, baatu gëm boobu muy wax nga xam ne moom la digal nit mu di ko def. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ku ne wax na ko ci Alxuraan, wala ittaqu la sax daf lay gëm leen ba noppi soog ko man koo am kii. Kon gëm-gëm boobu muy insister toujours ci am ci nit, mbir la moo xam ne moom moo ko téyel boppam, du ko sànni. Maa kunta tadri mal kitaab wal iimaan walaakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Maanaam mbir la moo xam ne Yàlla moo koy, waaye nag ba fa mu koy, bu ko sànnee tamit day loo xam ne fokk nit ki soxla ko mën caa jël, bu ko bala mu koy mën a téye nag ndimbalu Yàlla moo ci ànd. Loolu Sëñ Tuubaa moo tax muy ñaane noonu. Te bu ma waxee Sëñ Tuubaa itam, yéen kër yi, yéen ñi nekk ci kër yi diine yëpp ngeen gise ko noonu. Ñooñu xamuñu woon luy parparloo, xamuñu woon ay clan, xamuñu woon, parce que nit lañ nit lañ leen yabal, nit la ñuy dimbale. Moo tax ma ne léeg-léeg nga gis sax ñi diine ñoo xam ne dañ ciy calcul, ndax xam ngeen ne barab yi def naa Abdou wax na feuille de route bi leen sëñ Mourtala joxoon ci ni ngeen di doxee. Waxaatoon na ci itam ne barab yi ngeen di ko def barab yoo xam ne barabu noonu mu ko tënkee la, loolu nga ci biir. Kenn ku ci nekk it fa ngay xool Sëñ Tuubaa nga téye foofa bu baax, xool ko, ndax kenn ku ne Sëñ Tuubaa lépp moom moo foofu la ñuy xoolee, ndax moom moo liggéeyal Yàlla ba am ca ngërëmam, te loolu yombul. Yërmande Yàlla moom nee na yaatu na, wasi'at kulla shay, wante ngërëmam nag moom yaatuwul, ndax yombul. Kon ki ko am ba noppi wëlbati ko ci nit, ànd ak moom fexe ba mu xam ne am na ngërëmul Yàlla ci def yi nag, waxinam ak volonté ak détermination bi ak dogoom, nga jàppee loola ba xam ne kii kat la mu xam, la mu amee lii Yàlla la, kon am na lu ñuy tudd Yàlla. Yàlla du ay ngërëmam du ko sànni, ci dara nga koy xool ba am ko. Kon nag daf ne woon kenn ku nekk kër ga nga xoolee Sëñ Tuubaa nañ ko téye bu baax. Buñ noppee nag ngeen dajalewaat bokk li ngeen jëm, ndax damay wax ne murid yi xëy ñu ci genn kenn ku dul ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Kon fa nga nekk nga xam ne moom nga xool ba jaar fa, téye ko bu baax, sàmm ko, ndax foofu nga mën a jaar. Ndax bu ñëpp bu ñu doon dëkk bi, am na ñoo xam ne ci avion lay ñëw, am ñoo xam ne ci bateau, am na ñoo xam ne nangam, am ci oto, am ñu nangam. Kenn ku ne dafa am foo mën a jaar pour demee, ñëpp dëkk bi la ñuy jëm si. Noonu mooy moom la diin, moom la demee, mbir yi dem. Kon loolu lépp dafa wane rek ne kon jëf ji benn la. Kon dem nañ fa tey def loolu, ngeen téye ko bu baax, ndax xam nañ li ngeen seq, xam nañ li nga xam ne moom lañ leen, cër yi ñu leen jox. Cër yooyu nag téye gi tamit, surtout yéen ndaw ñi, bu leen ko yàqal mag ñi wala seen bopp sax, ndax lii ñu leen tëralal wala lii ñu leen tobbil wala lii ñu leen fàkkal yombul. Da ngeen di ñëw rek fekk fi ay nit ñu toog, ngeen di rombanteeg tubaab yooyu. Am na jamono moo xam ne mag ñi fi nekkoon xam nañ ne bu ñuy dem fenn dañuy nëbbutu, wala bu ñu amee kër duñ fa nangoo génn di fa def dara. Kon suñ demee luñ bëgg a def ñu def ko, ñu ànd ko ak ñoom, ñu ñëw ànd ak ñoom sax far di ñu ca bool, di ñu ca gën caa xër. Mais kooku jëf a koy def ak jikko. Jikko nag mooy comportement bu nit.
Moo tax damay wax ne li ñuy tuddee li jikko mooy diine ak doxin. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa fonkoon éducation. Dégg ngeen lu bari ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla day wax innaka la ala xuluqin azim, Yàlla da koy tagg. Yàlla mënul tagg nit, ndax taggaate yaa ngi koy def ci kenn féete kaw. Mais dafa nekk, dafa firi bi gën a sell mooy yaa ngi ci loo xam ne lépp luy doxin, lépp luy jikko, lépp luy tax nit nekk nit, mi ngi ci loolu, mooy diine. Bu ko defee yéen, bu ko defee li may ko waxee mooy noonu la sëñ bi, bo sëñ Alkaza mi ngi doon jàng léegi ci xasida yi. Nga xam ne xasida yi wax nga ko léegi, lépp da ko cee dajale. Lim am 33 at yi ko tubaab yi tey yëpp, perdu 20 ans. Te li tax mu jël bind woy, woy dafa gën a neex a téye. Bind na ci wesaat maanaam di wax bind naa ko, waaye woy dafa gën a tënku, dafa gën a téye.
Wàññi leen wax ji, yéen ci ginnaaw.
Lépp a ngi ci biir, moo tax kenn du ko foye. Bu ko defee mu mel ne kon seen sun nekk, seen nekk fi ñun ñii nag it, man de junj naa ko léegi. Yéenay jëf, yéenay wax, yéenay rafetal, yéenay feeñ, lépp yéen a koy def. Te bu ñëwee mu mel ne dugal ñu ca ba dégg naa sëñ Seck wax ne ñoo leen ñaanal, walaay bu ma ñaanoon nit te fekk fi muy fi mu xëy na maa ngi Yàlla damay ñaan ñëpp nag, ndax Yàlla jaam laa. Waaye bu fekkonte ne fi muy jëm it mënu faa dem it, bu fekkee Yàlla nangu na ko it du fa dem. Kon fu mu jëm moo am solo. Waaw, looloo tax Alxuraan di ko wax ne léeg-léeg nit ñëw nga def nga laaj ko ne ko damay def nangam, mu jox la nga tabax sa jàkka, tabax ba noppi ñu ñëw di ko ubbi, sant la tey sëñ bi sa jàkka ji, te fekk defoo ci sa dërëm yëmu ci. Yàlla nee na boo bëggee ci cant googu rek danaa la mbugal. Wala yaxsabanna allaziina yabxaluuna bimaa aataw wa yuhibbuuna an yahmadu bimaa lam yaf'alu. Kon yéen li ngeen di def lu yéeme la. Saa bu ne rek moo tax booy wax sax, boo demee dem ba defe ne doyal nga sa bopp, da ngaa mën ab taalibe rek la. Te taalibe engagement la, dafa gën a wóor sëriñ sëriñ lu. Ndax sëriñ lu jëf la ju nit di jëf diggam ak borom, kooku yombul. Sëñ Tuubaa sëriñ la, sëriñ ci wax ci moom, ndax ñi ci des maanaam nekk ci Yàlla, jël sa lépp jox ko sa borom. Ba daanañu wax sax ne suñ ko waxee ne ko bëgg nga dara sax, loolu dutu ko laal, parce que day mel ne dañoo menace li ko taxoon a jóg, maanaam am na lu rax ca biir moom. Nga xam ne foog mu manifester ko, doonte sax xam na la ca biiram, waaye day mu rejeté loolu rek pour wane ne bu leen ma dugal ci nit daal. Loolu lépp ñoom seen lépp dafa nekk Yàlla. Bu ko defee loolu, ñii tamit dañuy xam lu bari. Moo tax fuñ ci dem, bu ngeen demee Amérique, bu ngeen demee fii ak ci dëkk yëpp, fépp fuñ fi dem ci autorité yi, buñ leen gisee lañ nuy wax mooy sénégalais yi ñu baax lañu. Loolu ndax jub na, ndax xel mën na nangu ñëpp bokk ñëwoon la, bokkuñu fuñ di bokk ñu dëkk, bokk ñu nangam, bokk ñu ku leen yar, bokk ñu nangam, ak lu leen xamul ne ñëpp baax nañ, mais kon am na leneen lu muur. Waaw, loolee ko muur nag, yéen xale yi, na ngeen ci dimbalee, bu leen ko muri, bu leen yàkkamti. Li ñuy tudde alal jumtukaay la rek, waaye du jëmukaay. Su ngeen ñëwee ci jamono yii, gis nañ fu ne, damay wax ne yàkkamti, ndax tubaab yi xëy na ñun, maa ngi wax sax sànq ci fële ne lu bari ñi ne tubaab yi nga xam ne ñoo fi jiite woon muy France yi, xëy na ñooñu gën a am lu bari li ñu tàddeel ci bari. Xëy xëy yi bëgg a yàkkamti, gone gu tuuti goo xam ne amaguloo sax 20 at, bëgg a xëy xëy am lu dul jeex. Nga xam ne am-am dafa nekk ci yow, te am-am moo gën a tuuti ci lu nit war a jëm. Nit dafa war a am jikko ju baax, dafa war a am diine, dafa am yar, dafa war a am nangam, dafa am ba nekk nit. La ca des mooy la koy fekk si nag mu mën caa aw, kooku jumtukaay rek la, waaye taxu koo jóg. Su jékkee-jékkee nag def ko jëmukaay, kooku dana xam ne kon àddina dara du ci. Kon na ngeen góorgóorlu xale yi. Gis nañ ñuy dugg ci ndox mi. Dama doon wax démb ne man léeg-léeg sax nit ñëw la jox la passeport, nga di ko ñaanal ne ko baa boo duggee ci, waaye boo koy wax reetaan yam lay reetaan, nga xam ne kii li muy wax déggu ci dara. Moom xalaatul sax li ngay wax, dana ko dégg nii rek, mais du ko gëmu ko. Kon am na leneen lu rax. Te yow la nga koy wax jubluwoo ci lu dul rek Mu defar boppam ba noppi, ndax loo mën am alal doo mën a am, am na ñu am lu dul jeex ay milliards, noppalu wuñ guddi, noppalu wuñ bëccëg. Am na ñoo xam ne ña nga denc bis bu set ñu di ko xool. Am yéen nun ñi amuñu lu ñu dunde bu nu ko Yàlla joxee, mais kenn ku ci nekk sa xel dal na, yaa ngi dox ko wax. Te am na ñoo xam ne lu dul jeex la ñu yor ci alal, waaye bés bu set ñu ngi kër kër yi. Kon loolu nit kooku doylu googu ak am-am boobu moo ëpp. Waaw, moo tax li ngeen def lépp na ngeen ci gën a taxaw te téye ko, téye, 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 ndax lu leen Yàlla defal la. Waaw, bu jamono bi xatee tamit loolu rek la woon, moo taxoon ñu ñëw fi ci jamono bi. Jàppoon nañ ne sax bu ñëwee dañuy ñëw rek taxaw fi, dem ci maire bi, kuñ fi fekk baax na, ndax ñun li ñu gën a yitteel, xam nañ bu baax li fi nekk, xam nañ bu baax ni ngeen di doxe ak li ngeen ci siggile diine ak li ngeen ci siggile ki nga xam ne moom ngeen di xoole suñu borom Yàlla ak yonent bi muy Sëñ Tuubaa ak yeneen kilifa yi. Ni ngeen leen siggile mooy bu ngeen fi ñëwoon te fii yombul, yombul. Soo fi nekkee sa nekk sa xel nekk lépp ci lu baax, ngay xalaat ba xalaat barab boo xam ne dafay nekkal diine, ne kooku beneen affaire la. Kon yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla taxawu, ngeen xam ne loolu mooy sunu yoon, mooy sunu yoon. Barab yi lu rëy la ci diine, ndax tardaloon na lu bare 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 ci dëkk yi, waaye ngeen delloosi ko fi, yéen di ay gan, ñëw tudd gan, ñëw delloosi fi loo xam ne ña ko fi defoon ñoo leen ëppoon doole ci lu ne, ngeen di dajale seen ñaari dërëm di ko def. Xanaa rek li ci des rek mooy barab yi tamit, Abdou, na ngeen ci gën a xalaat ci loo xam ne dana am lu muy indi, ndax yaatu na. Bu ngeen ci defee li ngeen soxla ba noppi, bu amee barab yoo xam ne ngeen ko fay def muy indi dara loo xam ne dana leen gën a noppal ci dajale bi. Waaw, ndax baax na ci, ndax xam nañ ne loolu tamit dana leen gën a, ndax yéen ñi am lii nañ jàpp fépp 100 at ci kanam, ndax suñuy sëtaat ak suñuy sëtaat danañ ñëw, ndax xalaat bi dana nekk benn, ndax doxin bi dana mën a nekk benn, ndax ginnaaw jamono ji lañ toll ba am nit ku naan kër Sëñ Touba, Touba la jekk. Xam nga kooku xamul Sëñ Touba, xamul luy Touba, te mag la, te jàpp ne nitu diine la boole ci. Kon lu mel noonu boo demee ba ay sëtaatam sëtaatam ñu xëy na fekk 100 at, Yàlla na leen fi fekk yéen, ñu nga xam ne fekk 100 at du mu fekk, mais yéen Yàlla leen fi fekk. Bu ko defee loolu ngeen bañ a bàyyi xel lay ñëw ëllëg, ndax fii baax na, fexe leen ba ñu gën a yaatal barab bi, fexe ba lii ngeen di def di jël ay saal di ci fay lu bari, da ngeen ko doon def lépp su doon daje tey barab bi lii moo gën a rafet sax saal yi ñu daan def. Te mën ngeen ko def noo xam ne mooy gën te day sax, te lu ngeen bëgg a def def ko fi. Mën ngeen a fexe am ci barab bu dee dara loo xam ne bu dee sax ay résidence dara lu fi mën a xaj loo xam ne da ngeen dara dana génne dara loo xam ne dana mën a téye barab bi ba lépp loo xam ne lu ngeen di def ku soxla dinañ dañ man ku nekk def naa la ñaare, ndax mën naa dem a dem ba am ñoo xam ne duñ sawar ci loolu, am ñoo xam ne jël tuuti def ko, jël lu bari def ko feneen mu leen gën a am tuuti def ko fu baax. Comme dimbale leen nag ba ngeen di ko xalaate noonu, kon loolu na ngeen bàyyi xel, ndax ñii di daanaka ci loolu la ñuy liggéey ci liggéey bi ñuy liggéey, ndax université bi ñu yore bëgguñu ko dugg ci wax kenn, wax ci kenn dara, te mi ngi dox te yombul. Waxuñu ko sax pour xëy na déedéet, damaa wax ne rek loo dogu te Yàlla ci sëñ, jaare ko ci Sëñ Tuubaa wala nga jaare ko ci, wallaay da nga ci dem ba defe ne sax yow da ngaa am. Léeg-léeg nit defe ne man damaa yor ay milliards sax, fekk wallaay du noonu. Lan mooy milliard sax d'abord? Ay këyit yoo denc def ko ci walis, mais yow kay boo soxlaa ñaan Yàlla mu faj ko rek, parce que waaw, loolu moo gën a riche. Te loolu la leen Yàlla defal, soxlawu leen, xam amu leen lu bari lu yëngu. Da ngay toog, maa ngi ko doon misaal bu yàgg ne damaa dem bi ma ne am na benn tente moom ba benn salle bu ñu demoon xaw ma ne yow kon xamaate ma gis ku yore sa mbuus ne day laaj comme tolloo rek nga génne ci sa poche joxe, nga xam ne moom sax doo xool ki ngay jox sax ban façon nit la. Yow daal laaj na def nga ne Yàlla ngay jox, jaare ko ci Sëñ Tuubaa wala Yàlla ngay defal rek, laaj na nga génn ci sa poche loo xam ne wóor na leen ba ngay ñëw ci jotaay bi waajaloo woon pour joxe ko. Xam nga kooku kon la muy def, réer xam na la muy def, waaye ki koy jël mbuusam nag mu di ko ko defal, kooku ndax xam na li muy def moom? Waaw, Ma jàpp ne rek ni ma ko doon misaale rek, dégg nga nit am raxasu, mu raxasu, kenn jàll raxasu, nga jël sa raxasu yóbbu sa bool, nga ak tey di moom sama bool bi, ndax boo ko naanee wala nga tuuroo ko, bu wutul da nga am problème. Loolu moo tax yomb gi muy niiru ne da koo yomb, la ci biir moo diis. Moo tax yéen nag jég na leen, ndax li ngeen di def lépp da ngeen koy def da ngeen ciy am résultat. Waaye ñun ñii man ak laaw man nag sañ naa wax loolu, ndax nag lii wala fi doon jaam lu mu sañ a sañ nag sañ bay ab sasam ne du may kon moom jaam sañ. Waaye ñun daal du ñu ko defee noonu, dañuy ñaan fi mu war a jógee la ñuy def ñu di ko def, te loolu yi gis nañ ci résultat. Moo tax mosu leen a dégg mukk ma wax lu jëm ci loolu. Waxuma ko nag pour di nag wala déedéet, damaa gisee noonu rek te gisuma ci lu kii. Waaye li ngeen di doxee nii, loolu mooy taawanu alal birri wa taqwa wal iqtisaad bi habitat. Baat ñaati baat yooyu ñëpp alxuraan loolu lim boole yëpp yéen a ko indi. Kon ñu ngi lay bañ a guddee ndax ñu jóge fu sori. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na fi Yàlla def xéewal yu bari. Xale yi ngeen góorgóorlu, soxna yi tamit ngeen góorgóorlu, Yàlla na Yàlla sàmm ak seen njaboot, ndax yombul ci kenn, waaye yéen jafe na ci yéen, ndax boo nekkee fi bëgg yor njaboot, bëgg yor sa sëriñ, bëgg ngeen di doxale, waaye lu ci mën doon tënk leen ko ci diine, tënk leen rek lépp ci diine mu Yàlla rek. Lépp lu ngeen di seq ci sëy, jiital leen ci Yàlla rek, bu leen ci jiital alal, bu leen ci jiital aw ni ko addisi boobu doon waxe, bu leen ci jiital ab juddu, bu leen ci jiital ab taar, bu leen ci jiital, jiital leen rek diine, nga xam ne Yàlla moo leen boole. Loo ngeen def rek ngeen seq bu ko def lépp dana ko. Kon Yàlla leen Yàlla sàmm, sàmm leen seen njaboot, ngeen góorgóorlu, bu leen dugg ci ay affaire culture yi di wax ak ñi tubaab yi bu ñëwee bi dañ lay am liberté, dañuy wax rek amul benn liberté, yéen leen ko ëpp sax. Waaw, waaye nag dañ ko fexe ba déstabiliser leen, maanaam fexe ba jaxase leen, ba ngeen li ngeen nekkoon ngeen bëgg caa génn seen li ngeen am, te li ngeen am yombul. Am sa diine, am sa culture bu dëppoo ak diine, mais kooku mooy ak defaru. Kon Yàlla na Yàlla sàmm yéen. Ah, yooyu yëpp ñu ngi leen sant bu baax. Salaam.